Séntu asamaan jërte buuxante moo tax seen télé Bambey Média yegsi na ak li nga xamante ni mooy ay feem yu bees tàq. Boo ca bëggee am lu leer nañ, dawal gaaw nga dugg YouTube. Boo demee YouTube nga daaw tàppee télé Bambey Média, bépp information boo soxla ma nga fa. Am na ay émission yu leen di defal yoo xamante ni ku ko ca seetaan dootoo ko bàyyi. La ko dalee ci li nga xam mooy wax ci wàllu diine, waaye li nga xamante ni mooy wàllu politique, am na émission yu am solo yu fa Bambey Média di def. Dinañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllu culture, ci li nga xamante ni mooy wàllu tàggat yaram. Waaye nag di nga fa fekk ay sketch yu saf sap. Sketch ya moom tuq sa bënn bu saañ ba réer la. Boo demee ci li nga xamante ni mooy Instagram, di nga fa fekk li nga xamante ni mooy seen télé Bambey Média. Facebook boo fa demee di nga fa fekk seen télé Bambey Média. Kon nag gars yi, daw leen gaaw jeexi télé Bambey Média. La ca topp mooy publicité yi nga xamante ni dañ koy def. Buñ la publicité moom, Sénégal wërngal këpp wala àddina wërngal këpp dinañ la xam. Kon daw leen gaaw woote ci numéro téléphone yi: 77 618 51 95, mbaa nga woote ci 77 632 70 33. Bu leen ko kenn nettali, télé Bambey Média rek da koy toj ba mu tojotoo.
Course boo gis am na ku nekk ca kanam, yéen a ko doon xaar, yegsi na. Boulangerie pâtisserie Serigne Mbacke Gueye nekk fële ca quartier Escale bu Bambey, la ko tàmbalee 20 ba lu waaye am cay bile boulangerie, seen xeeti baax baax rek seet ak sell nag foofa la fekk baax. Képp ku bëgg ci yile xeeti baax baax, contactel ci numéro bi 77 379 78 80. Boulangerie pâtisserie Serigne Mbacke Gueye ñoo leen di ñaanal kooru jàmm.
Dina xam ne man daa ko maa tam saa su ne yeeg su may tam ak moom yeeg mu may gañ xaye. Non bii daa bay yi baaxul. Tasaa yooyu, tasaa yooyu yéen ah da nga na koo doy yoo. Su ma defee nii yoo yoo noonu yii su ma ko defee kenn dootul.
Lii man daal di xaw ma ko man. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Ana waa kër gi?
Da nga ma seexee.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi nii.
Borom kër gi laay laaj.
Sa papa mi ngi ci biir.
Waaw, damaa wax pour moom mu jaay ma yàgg ginaar.
Ay yéen a andi.
Waaw.
Yaay.
Sama client ginaar la, mën naa koy jaay
Waaw, baax na, yi ngay wax komp yaa nu ma to. Yaay.
Naam.
Waaye ñooy waxat ci mi ni yaatu sama yi may def.
Yow sëñ bi laay soxla woon.
Nijaay, nijaay.
Yow sa ginaar yi ñu ngi yuut fii noonu taxaw, yow doo yenn wutay mat.
Xam nga ponk mu toll yow da ngay tab.
Yan moo sa yoon.
Acca, ñëwal.
Waaw, lan la? Man kay awma lu may wax ak yow ak sa ginaar yi.
Waaw, yow coow li bari na, lu xew?
Eh, coow li heure bu baree rek yow.
Ah.
Ba man la commandé loo poulet du pays.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waxuma la lii.
Maaleykum salaam.
Ah sëñ bi, yow mënoo accéder bàkk yaa sa ginaar yi dañuy yuut.
Ba may commandé loo poulet du pays, commandé loo ma la woon poulet du pays.
Wax dëgg fa yaay.
Sant ma la ko woon.
Jaañ.
Ba pare rax ci dolli wopp nañ woppaaral nañ. Wala ma ginaar yi.
Ah, astafurlah.
Jaañ.
Ginaar yi danoo ko ree. Eh Jaga, sa loxo bu mu laal ginaar yow.
Xale des ko yar de, man du ma sa morom. Xale des ko yar rek.
Jaañ, jërëjëf, waaw, baax.
Engagé ñaq bi.
Jaañ.
Bu yeboo de.
Jaañ, kër gi dafa soppeeku. Genn nag geñoo fi amoon, maa ko doon takk. Geño ko nag dama koo joxe.
Léegi nag.
Maanaam damaa dégraté sama bopp. Dogal yi soxna see dogal. Wax ji soxna seey wax. Lu mu wax mooy am. Bëgg nga ginaar yi, bëggoo ko, xanaa lii kay neex na.
Bëgguma ko nag te ba pare wax bu neex bi mooy lan? Ginaar yi ca biti.
Sëñ bi, maa ngi jéggalu. Da nga war a yëg sa kër gi.
Yow nuppil ci loolu ngay wax muy cag ñi.
Lan?
Jaañ, déglul. Eh nday, dama lay conseillé. Xam nga nooy def? Da ngay dem wuti ay xeeri kàcc, wut 80 xeer fii, 40 Fii, wiiw ŋaam 40, wiiw ŋaam 40.
Fan?
Bu ko defee booy wax dina mën a daal di vivre daal.
Ah.
Comme ça booy wax di vivre.
Kan daal da nga bëgg na li may waxee ba Man.
Waaw.
Baaxut, baaxut, baaxut.
Man maa wax.
Waaw.
Yow jàllagal.
Waaw, man maa la ba.
Yii moom day daa yooyu moom.
Wuy ma.
Kon yéen a fa fi ne laa yëlif.
Jaañ, damaa bëgg nga déglu ma, ma wax la. Dégg nga, ma ne damaa soppeeku. Ginaar yi fee la yam. Dégg nga, dinaa ñëw yónni njaga ca pàkk ba mu ñëw jël si ko, yóbbul ma ko ca ñaareel ba.
Taxawal Njaga. Ah, Xanaa nga yar ko kon.
Ma ne.
Waaw.
Njaga sama dooma xam naa ko.
Ah.
Dina ñëw jël si ginaar yi.
Waaw.
Njaayam ginaar nag daal lu ma àndal.
Muy lan? Bokkut ak njaayam jën rek.
Booy jaayee ginaar ak booy faj ak lépp looy def.
Waaw.
Foofu la jamono toll.
Waxal bu baax ma dégg.
Waaye Jaañ demal nag. Bul ruubee gàlle bi.
Wallaay dina war a waaye baax na.
Com Jobbe Njaay. Jobbe Njaay da ngaa xam li ànd ak koor rek nga bërës ko. Waaye xam nga ne lii.
Eh, bu ne ma jobbe Njaay, bu ne ma jobbe seen, ku ma yab rek yaa tax mu yab ma.
Ah waaye déet déet Jobbe Njaay.
Xam nga ñaari mbir laa la yëgal. Samay ginaar laa soxla. Ñeenti ginaar laa soxla yu mat sëkk, bugguma benn ginaar manqué ci. Na ma fekk fii nag sa ñàkk fayda googu yow yaa ci ne man.
Waaye Jobbe Njaay mi offensé na ma de. Ah? Wuy ma yow.
Waaw waaw.
Kaay. Li sa ndey wax lépp dégg nga ko.
Waaw waaw, dégg Waaw.
Dégg nga. Teewut ma ne la ko baax la, gërëm naa ko. Ndax gis nga yow mi mu jur ni nga mel.
Ah, sama yaay. Waaw.
Dara sikkut ci yow. Waaw kay. Léegi nag dama am lu ma bëgg ñu teg ko.
Waaw.
Procédure bu dëgër.
Waaw. Yan nga bëgg papa?
Dégg nga?
Papa yow saa su ne yet suuj suuj moom man yow ma sonn si de.
Waaw, damaa bëgg nga noppi. Léegi damaa bëgg nga demal ma ca Jaañ.
Sa Jaañ ka mi fi jóge Waaw.
Mi fi indi woon ginaar yi léegi. Waaw. Boo demee ca Jaañ.
Waaw waaw.
Mu jox la ginaar yooyu.
Waaw.
Nga yóbbul ko sa tante faa.
Sama tante faa ngay ba jënd ay ginaar.
Waaw.
Ah, ñun sukkay gi da dul yekk ay ginaar nag ñun.
Temps yii yëpp gis naa la ngay jàng welo.
Waaw waaw waaw, fan yii moom waaye yooyu dafa seey, yooyu da nga yuyee yuyee ba mu ci kii.
Ah, seer jeex na, seer jeex na.
Ah.
Seer jeex na, seer.
Waaw.
Seer teel ma nii. Dinaa la jëndal téléphone.
Ah, man papa.
Waaw.
Ah, kon Tekki sax waaw.
Léegi xam nga lu ma bëgg. Lii ñaata la?
Kan kii?
Waaw.
Ah, kii.
2000 yu manqué 200.
Waaw waaw waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Teel 400 yi. Luyeel welo ba mu jeex. Ma teel la 7000 yi. Fu loolu jeexe nga ñëw jël si lii.
Maa moom itam.
Ci kaw leen.
Waaw.
Ci kaw leen.
Waaw waaw.
Nga nangoo nekk sama xarit.
Ah, yow yàgg naa ko. Yàgg naa nekk
Dox ci samay condition da waaw.
Waaw waaw waaw.
Noo parler.
Noppi naa man kay noppi naa.
Sa yaay bàyyi naa la ak moom fii sànq mbaa waxoo ko dara.
Man fàtte naa yooye sax.
Fàtte nga ko.
Ma fàtte naa ko.
Acca.
Kii maa ko moom.
Doot luyee yi welo bàyyil nag ba suba, bul dem tey. Boo génnee ñu wulleeti la ba ngay bëgg a dee.
Waaw waaw.
Dégg nga?
Waaw waaw.
Man nag fi mu ne nag kon nag maa ngi bëgg a dominer kër gi nag.
Eh, yow looy mos bay ñammi ñammi nii ak rappi rappi?
Ñëwal.
Ah.
Waaw.
Yow lan la?
Ah ah.
Ak luñ la dig?
Njege ma. Yow ma rubba yow nga foog ne nii laa lay seetaane ci gàlle bi yow. Yow nit ñi woor ba ngoon ba bëccëg ak ndara kam. Amoo looy def lu dul indi fi sax ndaw su ñàkk kersa si dénk ko dégg nga maam dugg ak moom ci néeg.
Wuyu ma, foofu laa bëggoon a jëm ak yow.
Ah, ma ruba de ko ne nga de.
Gis nga saa Bambey, sa ñàkk kersa gi ñoo ngi ma ko doon wax, waaye keroog bërki démb laa koy doog a xam.
Ah.
Saa Bambey.
Waaw.
Kër gi dafa am démocratie.
Waaw.
Lu ñu kër gi du tax nga moom ñu nag.
Waaw.
Ba kuy dugg kuy génn nga xam ko.
Ay.
Mag nga nag te nag da ngaa bëgg a soxor ndax saa yow man lijjantiwu ma la yaa jobbe li ngeen di def.
Ah, jobbe dama ko teg ci farata.
Yow boo gore woon sax.
Waaw.
Ak ni ñu yàgg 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 yëpp di nga ne ma. Jobbe mi del jël 2 jour, may jël 2 jour.
C'est que ma rubba nit bu mënut booram day xam boppam.
Waa lii daal bu ma ko defati.
Defal ndànk rek. Man yow li ndaw si gis ci yow sax laa xamul.
Ah.
Yow kañ nga gëj a fay ab location? Est-ce que xam nga dama lay génne? Couvre-feu bii la la gars yi nar a noq ci mbedd mi ba nga réglé. Ndax yow ñaar danga koo boole. Fayoo location boole nga dóori gone di indi gel.
Ci couvre-feu boobu laa lay wax. Gis nga sa fii ni mu mitee moo ma gënal ci biti dóori dóori.
Baax na. Ah.
Lii fi policier.
Kon de boo yeboo yaru. Yarul te gel bi moom bu ma ko gisati ci kër gi.
Waaye yow sax.
Ku dut moom it bu ma ko fi gisati.
Yow loo gis laa wax, yow loo gis.
Yow gis naa la. Xam nga man du ma seede lu ma gisul. Gis naa, dégg naa.
Loo
Dégg naa sax ba ci yàgg may gaañ. Première siig geeg deuxième siig gi yëpp assisté naa ko.
Ah. Comme ça nakate du muus.
Waaw.
Saa daal nakate yow bi nekkee ca néeg ba.
Yëpp dégg naa.
Déglu. Comme yow saa daal liñ doon wax naan muus laam du muus yëpp. Yow saa nakate yow sa bët bii yaa ñu doon yëndu.
Sama kër laa nekk de.
Ah, yow nag àggal nga. Xamal naa la dara.
Ah.
Nu nee ñu wuyu bandey baayam.
Waaw.
Jobbe.
Waaw.
Lii nga def ci kër gi yëpp dina ko yëg.
Ah.
Ndax xam nga ni yow su ma nee la jobbe su ma ko waxee dina ko gëm rek, boo yeboo loolu yow boo yeboo nga war koo def ci sa mind bi.
Xam nga lu ma soof ci yow. Heure boo bëggee jot sa indépendance rek tudd fi Jobbe Njaay.
Leen daa lay am. Jobbe moom ma leeree ni dinaa ko wax, bu la leeree ni dinaa ko wax muy sa jaam. Jobbe moom dina yëg lii.
Gis nga, xam nga lu ma lay xamal, bu ma fontoo laa la wax. Dégg nga li ma la wax?
Ah.
Léegi nag ñaara fi mën a ne. Ñaar. Nga noppi, ma noppi, mu jeex. Mat ba tas.
Indi gi moom boo ko d'accord jóobe yëg.
Baax na, ndaw si sax xam naa ne ndaw si waay. Merci.
Barki rasulilaay, xawma ndaw si.
C'est très bien.
Waa baax na. Yow de xawma.
Sorobe.
Alaaji Fallu Mbàkke.
Garaawut, boo ca jotee jëlal.
Bis bu ma saa suufoo kër gi dina boy. Ndax kii sama bakkan laa ko teg. Faa d'amour mii. Ah, loolu sax saa ñemewu ko de. Mën na di waxantu nii rek pour jeexal sama xol.